Bàyyi xel bërëb boobu ci Ndakaaru. Maa ngi koy seetlu chaque fois buñ comme cyber moo xew ci régime bi. Régime bi cyber moo xew, cybercriminalité, ndax réseaux sociaux yi moo leen jommal, attanatuñu réseaux sociaux yi. Waaye nag nañu xam ne ni direction ba police nationale ba mu fay nekk, jàmm rek a fa amoon, bañ fay dëkk jàmm rek fa amoon. Waaye léegi li xew ci convocation yi, ñuy ñëw, bu ñu yegsee ci miiru bërëbu Seydou Nourou bi la ñuy toog. Kilifa moo fa tëdd, nitu Yàlla la, te nitu Yàlla nag bu tëddee foofu aussi tamit dafa am yeneen nitu Yàlla yu fay def ay liggéey. Nanu warmaal suñu bërëb boobu. Loolu laa doon ibbee, mu metti ma trop nag. Ñu bàyyi ci xel, xam ne ni maga fa tëdd, kilifa fa tëdd. Ku mën a préserver police bi ba ne fii bu fi kenn taxaw def say point de presse, buy def nangam nangam, nga war a mën a préserver bërëb boobu nga xam ni nitu Yàlla fa ne. Te ka fa tëdd, Senghor xamoon na mooy kan, De Gaulle xamoon na mooy kan, Abdou Diouf xamoon na mooy kan, Abdoulaye Wade xamoon na mooy kan, Macky Sall xamoon na mooy kan. Foofu laa yem. Nañu bàyyi xel Seydou Nourou Tall te respecté bërëb boobu ndax mausolée la.
Am na solo. Ci noonu lañuy tàbbee ci laaj bi ma laaj ñëpp rek pratiquement ci fête 1er mai bi. Alors Cheikh, li nga xamante ne moom moo di Abou Diallo, licenciement yi bokkoon na ci li gënoon fës ci li nga xamante ne moom moo di revendication yi. Waaye da moom mooy suba dinañu def li nga xamante ne moo di signer pacte bi, mu nekk loo xamante ne également point bu soxal le président de la République, muy le pacte social.
Xam nga, fête du travail amul ren. Ni ko Babacar Fall waxee, dafa ne journée de deuil la. Non, fête du travail ku kenn waru ko fêter. Tous les travailleurs dañu war a taxaw, ànd mancé, solidaire, accompagner Ababacar Fall. Rassemblement des travailleurs, ça montre encore la chute des syndicats. Il n'existe plus des syndicats. Les centrales syndicats wàccee nañu seen bopp, rëpp nañu. Pacte lan? Kuy signer pacte?
Pacte de stabilité sociale.
Mais pacte de stabilité sociale, waaye yow balaa ngay signer pacte, nga lijjanti ñi nga xam ne ni bi ñuy yegsee un an ñu ngi 30 000 travailleurs, nga toog fa yow naan yaa ngi waxtaan ak ay pacte. Loolu caaxaan baaxul. Moo tax ñi ma gis ñu nekk ci hôtel yi naan dañuy def programme saxal jàmm ak ay ambassadeur de la paix, bu ñu yeb sénégalais yi, jàmm kenn du ko réglé ci hôtel. Radisson am na jàmm, am na climatiseur, am na lépp. Yéen manqué wu leen liggéey, yéen ONG ak société civile bi, ba ngeen naan ñu ay saxal jàmm ak ay ONG ki programme. Ñi amul jàmm mooy ñi nga xam ni un an amuñu luñ jox seen doom ñu lekk, amuñu luñ jox seen doom ñu naan, amuñu lu ñu fajoo, dàq nañ leen, licencié nañ leen, ci école bi am nañu problème. Mais ñooñu ñoo ñàkk jàmm. Waaye yéen am ngeen jàmm. Ku toog ci hôtel di ko réunion naan saxal jàmm ak xaw ma yu kenn xamul. Ñi naan ma, mais keroog ba ñuy woo syndicalistes yi fële Grand Théâtre, xam nga ne ku décider li wax ak liggéeykat yi du Grand Théâtre ngay dajeeg ñoom. Loolu rek signe la, c'est symbolique. Syndicalistes yi nag dafa am lu mu wane. Bu demee ba travailleurs yi dajaloo def rassemblement, un grand rassemblement des travailleurs du Sénégal.
Ils sont licenciés.
Licenciés, taxaw poser acte, portel seen bopp seen combat, utal seen i bopp seen i avocat, utal seen bopp seen i siège, di réclamer te di ko def nag d'une manière légaliste. Ku fa am problème ñu jël la recevoir. 1er mai, l'homme du 1er mai, c'est Babacar Fall. Boobu tey taxaw RTS, ñëpp ci moom la ñu war a orienté wu. Organisation politique yi ñëpp a war a dem déglu leen, ñëpp a war a dem seeti ji seen famille. Lan la ñuy defati pak? Xam nga lu am, mais xanaa kay, mais lu xew mooy nouveau chômeurs yi, chômeurs yi doon wax muy dox, chômeurs yi doon yàq muy dox, ñooñu ñoo am liggéey. Le premier bilan la ñu war a def: ñaata emploi la ñu créé ci diggante bi ci ñi amul woon liggéey? Ñaata emploi la ñu créé ñoom ñi état bi jox liggéey, chargé de mission yi, PCA yu bees yi, agence yi ñu reprendre, agence budgétivore yi, ñooñu la ñu war a jox, ñooñu la ñu war a xoolaat, cabinet premier ministre yi, présidence de la République, paa yi sonn yu yàgg yi, ñoom Habib Sy ñu utalaat liggéey, mag yi waroon dem retraité ñu joxaat leen DER, ñooñu la ñu war a defal bilan. Waaye problème bi Sénégal am mooy 30 000 travailleurs te ëpp na ko, parce que Sénégal informel bi moo fi ëpp, te informel bi ci BTP bi la sukkandiku. Mais secteur BTP bi, waxuma la dara, mais ñii nga xam ne ni dañoo nekkoon secteur BRT BTP bi liggéey ci ñu programme bi nga xam ne ni ñoo leen waroon fay, ñu waroon leen Promovilles ak yenn programme yeeg yooyu ak yooyu, mais ñoo gën a sonn entreprise BTP yi actuellement nii. Ñu ngi téye seen i bor, surtout ñu amante collectivité locale bi, ñi doon def pavage yeeg yooyu am problème collectivité, fay ñu leen PME yu ndaw yooyu, te ñooñu ñoo doon jël ñu ndaw a ndaw ñi. TV5 ñëw fi, du seen nawle télévision. Ba mu ñëwee, fu mu def reportage? Demul ba Kër Massar def reportage. Ñan la doon jël reportage?
Mais xam nga moo lay wax ni tubaab yi dañuy liggéey. En matière d'information caaxaanu. Bu ñu ñëwee dañuy dem xool liy dëgg ñu wane ko. Veille premier mai lañ ñëw di wane ouvrier yi, te ouvrier yooyu ñooñu secteur N ñoo ëpp ci ñi teg régime bi, ñoo gënoon soutenir projet bi. Mais ñoom bi ñu yegsee, ñan la ñu fal, ñan la ñu nommé? Nee naa la LONASE ki fa nekk, est-ce que mës na liggéey? PCA bële ne kin bis mës na liggéey? Jël leen ko rek ngeen def la liste, nañ ko comparer. Léegi syndicalistes yi fi nekkoon boobu ba léegi yegg si ñu mën dàq 30 000 travailleurs. Syndicalistes yi kon yàpp nañ leen, kon faale wuñ leen, kon teguñu leen fenn. Ba pare biñ koy def ñu ngi leen di woo grand théâtre, kaay leen ñu théâtre. Ñooñu nga may wax nga ne ma dañuy def pacte. Ban pacte? Fii lan moo fi nekk? Wax ji kay mooy nañu évaluer le premier mai. Ni ma ko Babacar Fall bindalee mooy dëy boobu lan la problème bi am ni ñu rayee travail. Yow veille bi nga yàq, nga jël 350 et quelques maisons de presse xaw ma, nga jël ko nga dindi ko, éliminer leen ba pare forcer leen tëj. Waaw, léegi ci diggante bi veille premier mai nga def loolu, fekk na yéen seen TV jël leen exemple fii mën ngeen fête premier mai yéen li ngeen daj ci un an yi.
Taluñu ko de.
Tal ngeen ko yéen.
Ko taluñu ko de, bëggoon nañ ko sax def waaye.
Waaw, dama ne yéen ku leen fekk ngeen di po di fecc di kii di kii, gars yi yedd leen te privé ngeen, du ngeen état, yéenay dundal état ci seen i impôt ak seen i taxe ci la état di dundee. Mais ñi tal dem di si seeti ji ay pouponnière rek, dem di seeti ji ay kii ak jàpp ñoom première dame, ñooñu ñoo bees, ñoo am liggéey. Ñi tal di def ay exposition di wane combattant yi, ñoo am liggéey. Ñi ñu génneel 5 milliards séddale leen ko ne leen ay combattant ngeen, ñooñu ñoo am liggéey. Ay premier mai bii non fête chômeur la ak fête licenciement. Nañ ko bool décret na ko peuple bi décrété ba pare. Ku tal, xam nga ku la tal ngay dem waxtaane ji teg ak moom pacte. Waaye ku la talul, ku la lijjantiwul, bu fekkee da ngay dem di waxanteeg moom pacte, yaa ngi nax sa bopp. Parce que ñii nu ñu tal mooy effacé. Ñii ñan lañu tal mooy Abdou Nguer. Waaw, koo xam ne yow yaa ngi koy lijjanti pour signanteeg moom pacte, moom Badara Gadiaga moo ko tere nelaw. Kooku moom lañ fal, élire ko 54%, mais Badara Gadiaga moo ko teree nelaw. Ana un état régime ni fa nekk ci ay nit ak expert, benn nit bu tudd Badara Gadiaga chaque vendredi ba vendredi lay génn tere leen nelaw ba ñu mobiliser presque tout parti politique, mobiliser lépp bay def ay plainte jëm ci Badara Gadiaga. Waaye yéen ku ngeen wër ci Covid bi ba sonn gisoo leen ko, ku ngeen wër ci dem xool suuf yi, terrain yi, dem ci affaire Lat Diop, dem ci affaire Tahirou Sarr, dem ci ñëpp, parce que lui il assume ses amitiés. Pare ngeen xëy naan da ngeen koy plainte, mobiliser wu yéen ñëpp nag, état wu yëmm nag, 400 000 chroniqueurs yónni seen Baara Ndiaye, yónni ñëpp ci benn nit. Benn nit tax ngeen def bureau politique, premier ministre, primature yónni seen ministre. Mais yéen attention, dama ni peuple bi war nañu jàngat ci mbiru affaire Badara Gadiaga. Dama ne Badara Gadiaga bu nekkee président de l'opinion publique, président de la République, premier ministre, mënuñu nelaw ndax koo xam ne ni yorul état. Kon waa syndicat yi bu ñu demee mobiliser wu di waxtaani jeeg état bi, est-ce que dina leen tal? Ñoom taluñu leen. Li mën a sauver Sénégal jamono juñ toll nii, syndicalistes yi ak travailleurs nañ dem seeti Badara Gadiaga, jox ko seen plateforme revendicative. Parce que bu dee état wu lëm Amadou, non, parce que bu dee état wu lëm.
Wax dëgg.
Non, man conseil boobu laa leen jox.
Buñ tollee foofu.
C'est-à-dire dama ni Travailleur yëpp, parce que xam nga yow ki nga xam ne ni moom la buur di déglu, daggu buur di ko déglu, jaamu buur di ko déglu, cireur de bateau buur di ko déglu, ay saagakatu buur di ko déglu.
Catastrophe lay doon.
Waaw, mais Amadou Ba moo taxaw ci télé bi ne Badara Gadiaga yaa tax ñu changer loi bi. Yow la Sénégalais yi di déglu. Amadou Ba la ñu fal ak 130 députés, mu ne Badara yow yaa tax ñu changer loi. Badara duggul assemblée, ñu defal ko amendement Badara Gadiaga biir Assemblée nationale. Waaw, léegi yow kooku ñu yeewu génn, ñu mobiliser toute une kii naan ay plainte ci ay revoir biir assemblée débat. Waaw, léegi bu dee yow président de la République bi nga ne da ngay dialoguer, man li ma leen wax dama ne nañ dem dialoguer ak Badara Gadiaga. Dialogue bi jarul dem de, na Badara rek dem. Syndicalistes yi nañ dem seeti ci Badara Gadiaga ba pare Youssou Ndour ak TFM nañ organiser jàkkaarloo spécial Badara Gadiaga Ousmane Sonko, ba pare woo Pape Alé Niang mu arbitré ko, parce que benn nit moo tere ne la Ousmane Sonko mooy Badara Gadiaga. Léegi syndicaliste, le 1er mai, je leur conseille d'aller rencontrer Badara Gadiaga, parce que Amadou Ba, député Pastef, moo ne sénégalais yi Badara Gadiaga la ñuy déglu ba tax ñu changer loi bi, ba ñu sauver ñu, Conseil constitutionnel sauver ñu ci amendement boobu, ba Badara def amendement. Maa ngi leen di wax ñu dem seeti kooku ba pare bu ñu bëggee rencontre wala bu ñu bëggee ku ñuy massaw, ñu dem seeti Babacar Fall bu RTS.
Parce que rassemblement des travailleurs, mais syndicalistes yi jamono juñ toll ni pouvoir bi talu leen, pouvoir bee ngi ci Badara Abdou Nguer di wëri ñeneen ak ñeneen. Pouvoir bu créé Baara Ndiaye di ko yónni ci plateau yi, du pouvoir boobu mooy wax ak ay syndicalistes yoo xam ne ni yàgg nañu toog ak ay président de la République.
Très bien, c'est important. Merci beaucoup, Abou Diallo. Alors ba tey ci question bi la ñuy desandi, parce que gis nañ ñu ngi waaj feetu 1er mai bi suba. Ñu gis récemment le ministre du Travail également génnee benn grille salariale boo xamante ne daf ko jagleel ñi leen di les gens de maison ak ñi nga xamante ne moo di domestique yi. Alors tey ci lu nu mel mën a indiwaat beneen jaxasoo boo xamante ne ci biir ñi leen di liggéeykat yooyu nekk ci biir kër yi ak seeni ay patron, ci moment boo xamante ne état bi ndax dina mën a contrôler lépp loo xamante ne teg na ko ci wàllu woowu aussi.
Waaw, loolu laa lay faral di expliquer. Moo tax ma ne la, xam nga ñun cat bi ñu dal fi ñu toll nii ak li nga xamante mooy jafe-jafe actuellement li Sénégal dund mooy dañoo amul organisation de vie boo xamante ne kenn ku ne di nga mën a yëg sa bopp si liy xew. Xam nga, bala ngaa, c'est bien que nga xalaat jànq yi liggéey si kër yi, c'est bien nga xalaat li nga xamante ne aussi mooy domestique yi nekk si li nga xamante ne mooy si bërëbu liggéeykaay. Mais bala ngaa àgg ba foofu, tey jii ñu ngi wax si waxee li nga xamante ne mooy fête du travail. Bala nga àgg ba foofu, tey jii ñu ngi wax si li nga xamante ne mooy réew boo xamante ne tey entreprise yu bëri ñu ngi nërmeelu. Doon na gën a jekk en tant que ministre du Travail et de l'Emploi que nga jéem a gën a fexe ba xool nooy gën a préserver li nga xamante ne mooy entreprise yi nga xamante déjà moo nekk ci Sénégal tey liggéeyloo ay Sénégalais. Te ñun wax ne état du joxe liggéey, mais mooy créer ay conditions de travail. Doon na gën a jekk nga ne man nan laay fexe ba def ba entreprise yi nga xamante ne moom laa fekk, comme l'état est une continuité, nan laay fexe ba def ba gën leen a fexe ba taxawal, xool jëm a xool li nga xamante ne mooy seeni incorrection, ñu jëm koo joyanti, jubbanti ko. Et loolu bokk na si li nga xamante ne mooy par exemple tey ñi nga xamante ne moom la ñu licencié, ñu xool xam ne ñii peut-être mën na am si ñi ñu bëri ñuy licencié, li ñu bokk na si ñu doon jàpp si projet bu leen jaayoon, gëmoon nañ ne réew li koy doxal mooy ay ndaw, ba ñu gënoon a gëm ne ñii la ñuy jëm a tegal comme projet de souveraineté dañ si ngalawaay bokk. Mais boo ñëwee ak noo mënti fekkee li nga xamante ne mooy peut-être que prétexte travail yi mën nga am lu ñu mënti wax ci liggéey bi, amuñu ay contrat wala ni leen jëlee. Mais yow pour l'instant, comme yow da ngaa ñëw ci li nga xamante mooy refondation, comme yow da ngaa ñëw pour li nga xamante mooy jubbanti si yu bëri, mais jubbanti bu warul nekk loo xamante day arraché, warul nekk loo xamante day mujj metti. Da ngay jëm a fexe ba préserver seen liggéey, xool ni ñu koy joyantee. Parce que même xale sax boo ko téewee ci kër, bu nekkee day def li nga xamante ne mooy ay jubadi, doo ñëw rek tel ko sanction, da ngay fexe ba noo koy jubbante, di ko tette, di ko naxee mbaay ba mu àgg si li nga xamante fa nga jëm. Kon doon na gën a rafet ko tey liggéey yu bëree bëri tey ñu jëm ko gën a préserver. Et ñun ñii nga xamante ne ñoo nekk si presse bi, bokk na si li nga xamante moom la ñuy gën a jooyantiku mooy tey noo mën a waxee waxi emploi, te tey li nga xamante ne mooy presse bi nga xamante ne barki Demoo Njaay la ñu waxoon fii ne na presse yi dem jéem a fexe ba conformité wu ak li nga xamante mooy règlement yi. Waaye léegi j'ai pas compris que tey nan ngay waxee ne les médias reconnus ou bien conformes, après tey bizarrement nga xëy xëy yenn médias yooyu waxoon ne bokk na si ñu conforme, ñu bëgg leen a tëj wala ñu bëgg leen wax ne nañ dakkal li nga mooy seen diffusion. En quel sens? Pour quelle raison? Lan mooy mën a untu loolu? Léegi nag soo ñëwee si li nga xamante ne mooy peut-être que si liggéey yi nga xamante ne mooy domestique yi, est-ce que réellement mën ngaa régulariser ab liggéey boo xamante ne yow amagoo li nga xamante mooy contrat de travail, yow xamagoo li nga xamante ne mooy déjà lu bëree bëri nekkul si li nga xamante ne mooy norme du travail, yu bëree bëri nekkul si formel, c'est dans l'informel. Tey boo jëlee, man damay xalaat, dama déjà sax bi ma ko déggee damaa xalaat ñi nekk si banlieue bi. Yow tey nooy mën a xalaatee koo xamante ne moom benn jànq la bu dem si benn kër gu nekk Yëmbal wala mu dem ba nekk benn buun mu du jël fa liggéey, yow yëgoo kañ na ko borom kër gi jël, yow yëgoo kañ la ñëw waxtaan ba jël ko ab jànq, yow yëgoo lan la waxtaan ak moom, yow nga bëgg forcément imposer ne lii nii moom mooy nekk, moom la ñuy fixé pour que ku fiy liggéey ab jànq lii nga ko mën a fay. Waaye léegi am na jànq yoo xam ne dañoo dem ba bokk si kër gi, am na jànq yoo xam ne dañoo dem ba dañuy dëkk si kër gi, léegi nag di lekkandoo si kër gi. Am na sax ñoom dañuy dem ba jox leen benn néeg si kër gi, dañuy dem ba dañuy passé si bokk si kër gi ba léegi fekkee nañuy dellu. Waaye léegi kooku noonu, ndax moom li muy dundee si kër gi dañ ko siy gën a, dañ koy génne salaire bi wala dañ koy mën a exclure si salaire bi? Ndax moom tey.